Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin seydina Muhammad ibni Abdillah xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Man Cheikh Sadibou Samb fas yéene ñëw nag tey ànd ak yéen ci guddik Tamxarit gi. Tabaarakallahu, di weeru yowma asura bi nga xam ni ci la ñu rayoon waa kër Seydina Muhammad fële ca àllub Karbala, toroxal leen, mitital leen. Kon feet la pour jullit yëpp, waaye nag bésu naqar la ngir jullit yëpp, ngir deretu waa kër yonent boobu tuuru, muy Ousseynou ak ñamu àndaloon ñëpp. 70 bakken la ñu woon, juróom-ñaar. Tey moom la ñu fas yéene ñëw nett leen histoire bi, bokk koog yéen, gunge leen ci guddi gi incha allahu. Di ci sant bu baax nag, di ci gërëm, di ci ñaanal sunu wéjur Cheikh Mbaye Ndiaye Samb, yal na Yàlla guddal fanam, dolli wéram, ndax lu ñu xam tey ci histoire Karbala ci moom la ñu ko jële, mu jële ko ci sëriñam Cheikh Mamouri Jimbira. Ñuy nuyu bu baax, di ziar suñu wasila, suñu buntu ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh Chérif Alwali Maane Ndiaye, mu joxal ñu nuyoo bi mboolem njabootu waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf. Kon ñu dugg ci Karbala, bismillah.
Kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum Karbala, Karbala, Karbala. Ee jëf jootul ñaaw ba mel ni lii, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni lii. La ma gën a jooyloo ca Karbala, gone yu ndaw ya lañu rey, naanuñu, naanuñu, ñum naanuñu. Kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum Karbala wa Asura. Kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum Karbala wa Asura. Ginnaaw Yonent Ababakar Sadiqa doonu xilaafa ga, ginnaawam Sidina Omar Khattab moom moo toog ginnaaw Babakar, ginnaawam Seydina Usman doomi Affan, ginnaawam Seydina Aliyun Badara karamallahu wajhahu Badara. Badara, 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 imaami sërif yi.
Yónneen ni woon na leen bu ma génnee duniya 30 at ngeen di dund sama ginnaaw, da ngeen koy séddoo. Ababakar, Omar, Ousmane, Aliyo, 30 du ngeen ko génn. Ababakar 2 at la toog fekk yónneen. Sidina Omar 10 at la toog fekk yónneen. Sidina Ousmane 12 at la toog fekk yónneen. Sidina Aliyun 6 at la toog fekk Rasulallah. Ababakar Sadiq ba mu génnee duniya ñu ngi ko suul ca wetu yónneen. Seydina Omar ba mu génnee duniya ñu ngi ko suul ca wetu yónneen. Seydina Ousmane ñu ngi ko suul Baqiya segi Madinatu Munawwara. Seydina Aliya ñu ngi ko denc Najaf ca réewum Afghanistan. Li nabi waxoon, li nabi waxoon, li nabi waxoon du deñ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ababakar rek lañu reyul ca ñoom ñeent, waaye Omar dañ ko rey, Usmaan dañ ko rey, Seydina Aliyo dañ ko rey. Jëf dootul ñaaw ba mel ni lii bés bi muy Karbala.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Ababakar toog na xilaafa ga 2 at, génn duniya. Omar bun Xattaab moo wutu Babakar. Noddukat baa nga noddu ca jàkka ja, Omaro, Omaro Alfaaruq mu ngay jiite jaami Yàlla ya. Ba mu demee ca jàkka ja, kabar di jiite jaami Yàlla ya. Abu Lu'lu'a génne paakam ba jamat ko Omar mu génn duniya. Jëf ja ñaaw na. Seydina Usmaan doomi Afaan, yónneen ne woon na ko yow Usmaan, bu ñu lay rey dalay fekk ngay jàng saaru Alif Laam Miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina alladina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Boo jeeg see aaya ba Yàlla naan fasayakfiikumullahu huwa samiul alim, ca la sa deret di tuuro yow Usmaan. Ba ñuy rey Usmaan mu ngi ko fekk muy jàng alquranul karim. Mu nga tiim téere ba, mu nga tiim téere ba. Gaaña xeddi néeg ba wàcc ca kaw néeg ba dugg ca biir, jël seen paaka yaa jamat ko Usmaan. Usmaan daanu dib néew, deret jaa nga tuuru ca aaya ba ko yonti Yàlla Muhammad waxoon na bi du juum. Seydina Aliyun moo toogee xilaafa ga ba Ababakar demee, Omar dem, Usmaan dem, Aliyu moom moo toogee.
Xilaafa ga. Waaye moom ba 6 atam ya matee, ba 6 at ya matee, waaw, noddukat baa nga noddu jàkka ja, Sidina Aliyu na nga waaj wuti jàkka ja. Waxtu fajar mu ngay dem di jiite ji jaami Yàlla yaa julli. Abdurahman bun Muljam ànd ak jaamam ba ne ko ñëwal jàppale ma ci ruug Seydina Aliyu, ñu génne ko àdduna. Ba Seydina Aliyun doxee ba xaajale mbedd yaa, Abdurahman mu nga ca ginnaawam di ko léebu baatam ya naan ko Aliyun, danga foog ni dogal yi yaa ko yor, waaye dogal yi yoruloo ko, Yàlla ko yor. Ba mu gëstoo, ba mu gëstoo, ba mu gëstoo, ci ba mu gëstoo, ñu jamandoo ko seen paaka yaa. Aliyun daanu na, jàmbaari góor ñi keroog daanu na, daanu na, jàmbaar daanu na. Seydina Aliyun jàmba keroog la daal di rëcc. Aliyun génnagul àdduna, waaye deret jaa ngay gas-gasee, deretam jaa ngay tuuroo. Xoolal keroog la ñu jàpp Abdourahman bun Muljam nar koo rey. Aliyun na leen duma seetaan ngeen di ko rey, mu ma mën a def lu ñaaw waaye man mënuma ko. Duma seetaan ngeen di ko rey, duma seetaan, yóbbu leen ma sama kër di ma faj, su ma wéree ngeen bàyyi ma ak moom, su ma wérulee nu ngeen xam def ak moom, waaye duma seetaan, duma seetaan, duma seetaan ngeen di ko rey. Keroog Seydina Aliyu na nga naan gaaña, yóbbu leen ma sama kër di ma faj, su ma wéree ngeen bàyyi ma ak moom, su ma wérulee nu ngeen xam soog a def ak moom, waaye ndegam maa ngi noyyi du ma seetaan ngeen di ko rey. Waaw, yóbbu leen ma sama kër, bu mu lekk lu ko neexul, bu mu tëdd fu ko neexul, bu ko kenn xool bët bu ko neexul, dee leen ko toppatoo te di ma faj. Su ma wéree ngeen bàyyi ma moom, su ma wérul nu ngeen xam, nu ngeen xam, nu ngeen xam def ak moom, def ak moom.
Dogal Aliyun wérul, dafa mujj génn duniya. Aliyun dem na, ku ñuy xoolee ti Seydina Muhammad, ku ñuy xoolee ti Rasulullah yi génn na àdduna moom Badara. Nattu yàgg na ci duniya, nattu yàgg na ci lislaam, nattu yàgg na ci lislaam. Nattu yàgg na ci lislaam. Ndeysaan.
Ababakar dem na, 2 at la ko yonent magee, moom la toog. Seydina Omar dem na, 10 at la ko yonent magee, 10 at la toog. Seydina Ousmane dem na, 12 at la ko yonent magee, loola la toog. Seydina Ali 6 at la ko yonent bi magee, loola la toog. Ci lislaam jiiteen diine ji. Maawiya doomi Abu Sufyaan, Maawiya, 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 Maawiya moo tooge xilaafa ga ginnaaw Seydina Aliyun Badara karamallahu wajho. Jàmbaari jàmbaari ba mu demee Maawiya toog ne kenn gënu maa yee ci xilaafa gi, waaye moom feebaram ba bam ko daanele Maawiya mu wolu doomam ja nan ko Yesit kaay yow mi yaay sama taaw, dama bëgg ma dénk la baat yi na nga ci góorgóorlu xam ni lii ma tëdd
ñàkkul ni damay génn duniya
na sama feebar bi yaakaaratuma dundu gu yàgg ci duniya, waaye xilaafa gi moomu ma ko moomoo ko su ma fi jógee na nga jiital Seydina Ousseynou mooy setu Seydina Muhammad, toppal ci ginnaawam.
Bul xëy te xooloo waa kër Yonent, bul lekk te lekku ñoo, bul naan te naanu ñoo. Lu alxuraan
digle na nga ko jëf te digal ko jullit yi,
lu alxuraan
tere na nga ko bàyyi te bàyyiloo ko jullit. Yow Yesit fonkal ma waa kër Yonent.
Mu naan ko yaa abati baay sama, li nga wax dégg naa ko te dinaa ko def,
duma la war moom sa yow sama baay. Ndeke booba daa fa seene war baayam. Baay ba génn duniya ñu defar ko ca bis ba suul ko. Yesit tooge xilaafa ga wuutu na baayam, xoolatul waa kër Yonent.
Xoolatul waa kër Seydina Muhammad
na baayam daan def,
yëgatul waa kër yonti Yàlla Mamadu
na baayam daan def,
yeewootul ba xool nu ñu fanaane
na baayam daan def.
Neexitu nguur jàpp na ko
Mu dëddu waa kër Yonent. Wasiinu xool mbir ma, mbir ma ñaaw. Mu ne rakkam ju jigéen ja, dama bëgg ñu dem Makkatal Mukarram di fa jaamu Yàlla, aw Madinatu Yasrib, mbaa ñu dem Madinatu Munawwara. Ndax xam naa ni dëkk bi sunu teraanga bëreetu fee. Ah ah ah, rakk ju jigéen jànkoon nan Wasiinu, boo nekkee kilifa bala ngaa dem danga koy tàggu ba ñëpp xam ne tàggu woon nga ko. Wasiinu jël xalima ak këyit ak daaja, mu ngi bind Yesit leetar naan ko: Yesit, man sa wan Waseynu, deretu Seydina Muhammad bi, maa lay tàggu di la wax ne dama bëgg a dem Madinatu Munawwara mbaa Makkatal Mukarram di fa jaamu Yàlla féete foofee. Yesit ba mu jàngee leetar ba, mënoon naa wuti weneen këyit, waaye deful loola. Këyit ga ko Waseynu bindoon moom la wëlbati waat ca ginnaaw di naqaral Waseynu. Mu ngi ko naan: boo demee demaloo ma, soo toogee toogaloo ma. Waseynu, boo demee fa bi muraadika, boo toogee fa bi muraadika, wat naa ni li ma xam daal man Yesit mooy bu Yàlla defoon diggante asamaan ak suuf lépp di wurus ak xànjar ak or, ma moom ko man Yesit. Yéenewuma leen ci benn dërëm, yéen waa kër Seydina Muhammad. Waseynu jàng leetar ba, xol ba daldi jeex, mu wan ko jigéenam ba, ñu takk daldi dem. Ana fan la ñu jëm? Madinatu Munawwara, Madinatu Munawwara. Ba ñu demee Madinatu Munawwara, fekk fa Muhammad ibnu Anafiya, moo doon kilifa Madina ca jamono boobe. Waseynu nettali ko mbir mi, kooka daal di jooy te Waseynu. Waseynu ko naan: su ma mënee nekk fii di lekk benn fan di xiif ñaari fan mag njaboot gi, mbaa may xiif ñaari fan di lekk benn fan mag njaboot gi, mbaa may lekk ñaari fan di xiif ñetti fan mag njaboot gi, baax na, ndax fa ñu nekkoon dañ fa jële coono. Kooka daal di jooy ne ko: Waseynu, xanaa xamoo ni diggante asamaan ak suuf lu fi am ci sa barki maam la Seydina Muhammad Rasulallah. Waroo xiif, waroo mar, waroo rafle yàq waa kër yonent bee. Teral leen, teral leen, teral leen, mooy suñu wareef ñun jaam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ousseynou Muhammad ibnu Anafi yaa ngi koy teral, waaye yàggul Madina to mu jàll. Fan la jëm? Madinatu génn na fa, mu nga wuti Makka, Makka, Makka. Fala maamam jóge woon, mu nga wuti Makkatal Mukarrama. Ba ñu demee Makkatal Mukarram mook waa kër yonent bi, moom Ousseynou mu ngi fa fekk Abdallahi bun Subayru, moo doon buuru Makka jamono boobu. Mu toog ak moom, nettali ko mbir mi ko Yesit def. Abdallahi bun Subayru keroog mu nga jël ay ndaw, ay waxambaane, dal jox leen ay gafaka, ñuy laajal waa kër yonen seen addiya maam yonen. Ñu ngay laaj addiya ja di dajale ba Ousseynou at ma mu fa def ñàkkatul dara ci xéewali àdduna ki teraanga, ci barki maamam ak mbaaxu waa Makka ak njàmbaaru Abdalaay bun Subayru. Waaye Yesit ma ko defoon jëf ju ñaaw ja, walu Ubeydulaay bun Siyaad noonu bi Yàlla ba, nan ko demal kaw fa. Ousseynou la ñu gëm, Ousseynou la ñu bëgg, Ousseynou, Ousseynou, Ousseynou di seen xol. Kooka dem kaw fa ngànnaayu doy ak mbooloo mu doy, di rey ñi, di tëj ñi, di génne ñi, di génne ñi, di toroxal ñi, di toroxal ñi, di toroxal ñi. Ñooña dal di jaaxle naan Ousseynou ñëwal, Ousseynou tee nga ñëw, Ousseynou tee nga ñëw, ñu xeex leen la. Ousseynou jàng leetar ba, demul tontu leen, ñu bindu ko leetaru ñaareel. Ousseynou demul tontu leen, ñu bindu ko leetaru ñetteel. Ousseynou demul tontu leen, ñu bindu ko leetaru ñeenteel. Ousseynou demul tontu leen, ñu bindu ko leetaru juróomeel. Ousseynou demul tontu leen, tontu leen. Ba at may laata jeex, bind nañ ko 999 leetar, ne ko suñu mujj gi leetar ngi mat na 1000, mat na 1000 leetar. Léegi nag Ousseynou, suñu mujj gi leetar ngi, dootuñu la bind, dootuñu la woo, dootuñu la jooytu. Ay Ousseynou, xanaa njàmbaar gi daw ci sa maam Seydina Muhammad dalul ci yow? Ousseynou, njàmbaar gi daw ci sa baay Limaamu Aliyun dawul ci yow? Ousseynou, njàmbaar gi daw ci sa baay yu baax yaa dawul ci yow mi, yow Seydina Seydina Ousseynou ba mënoo ñëw ñu xeexle la, nangu xilaafa gi delloo la ko, lislaam dellu nekk na meloon. Ousseynou lii bu ko sa maam yonent fekke woon, mbaa sa baay Alioune, mbaa Seydina Ababacar, mbaa Omar, mbaa Ousmane, ba léegi ñëw nañ wàllu ñu lislaam delluwaat mel na mu meloon. Ndeysaan Ousseynou jàng leetar ba xol ba dal di jeex. Mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ousseynou keroog la woolu Muslim rakkam ja, nan ko Muslim demal, ñëwal demal ma kaw fa di ma jiital foofee, jiite li ma kaw fa, jiite li ma kaw fa ba may mën a ñëw. Muslim mooy rakkam, Muslim Uqayloo ko jur, Uqaylu Abi Taaliba ko jur, Ousseynou Aliyu ko jur, Aliyun Abi Taaliba ko jur, ñu bokk baay. Muslim keroog la dellu këram ga, naan soxnaam sa boo ma gisatul na nga firigu te tenj, xam na rey nañu ma ci sama ndigalu mag Seydina Ousseynou. Keroog Muslim tàggu soxnaam sa naan ko maa ngi dem kaw fata, yow boo ma gisatul lu yàgg na nga tënj, xamal ni rey nañu ma, rey nañu ma, rey nañu ma ci sama nigum lu mag ja Seydina Ousseynou. Ndeke nam ko waxe woon noona la amee. Muslim rey nañ ko mu génn duniya. Déglu ma wax la nañu reye Muslim. Dañ koo gasal ndëgg sërëx, mu daanu caak fasam wa ñu tiim kook seen bali fitt ya. Ñu ngi koy jam, di ko jam, di ko jam, ba ni siñeel di bindoog ndégam ya, ni siñeel mel ak ndégam ya, ni siñeel mel ak ndégam ya, noona la bali fitt ya mel ca kaw yaramu Muslim waa, Muslim waa, Muslim waa. Ousseynou nga naan waa kër yonent Yàlla Muhammad, jigéen ña gone yu ndaw ya, jigéen ña, jigéen ña gone yu ndaw ya, waaj leen. Waaj leen ñu dem. Jigéenam ba sukkay na naan ko Ousseynou bul dem, bul dem, bul dem, Ousseynou bul dem, bul dem, bul dem, bul dem. Boo demee, boo demee waa kër yonent bi dañuy jeex, yow la ñuy xoole suñu maam yonent.
Say noon ngay fekki Ousseynou toogal, sa sopp nekkul foofa. Ñooñoo rayoon sa baay Aliyun. Jigéen baa ko naan ñooñoo bañoon suñu baay Aliyun ba rey ko, ñooñoo bañoon sa seexandoo ba Asan ba fexeel ko, jox soxnaam sa jaadatu kindi ya posan, mu pose na Asan sa seex mu génn duniyaa. Kon boo demee dañu lay rey. Ah, te nga bañ a dem,
te nga bañ a dem, te nga bañ a dem. Ousseynou naan ko
nu ma mën a def
dinaa dem, nu ma mën a def dinaa dem, nu ma mën a defee dinaa dem. Ndax bu yomal qiyaame bu ñu layoog man dañu may yey. Kon waaj leen, waaj leen ñu dem. Jigéen naa, jigéen baa ko laal Ousseynou, boo demee dañu lay rey. Dinaa la ci jox benn tegtal. Mu ne ko tegtal boo di moo di ban? Mu ne ko weer wi di weeru Muharram jub si na, muy weeru tam xarit, muy weeru tam xarit. Sama maam ne woon na weeru tam xarit lañu lay reyee Ousseynou, te weeru tam xarit, tam xarit fan yu néew a ci des, bul dem. Ousseynou naan ko mën naa am muy weneen weer wu dul weer wi, mën naa am muy beneen Ousseynou mu dul man mi, lépp nga aju ca Yàlla.
Fa qaalu lima yuridu, Yàlla moo yore dogal yee. Te xanaa xamoo ni wala yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha
wallahu xabirun bima ta'maluun. Bu dig bi xësee jot, bu dig bi xësee jot, kenn mënu laa tee, waaye bu jotagul kenn mënu laa yóbbu.
Bàyyil ma dem.
Jigéen baa ko naan naa la jox beneen tegtale, beneen tegtal mooy sama maam Jibril joxoon na ko suuf su weex tàll. Sama maam Jibril joxoon na ko suuf su weex tàll, ne ko suuf si bu demee ba soppiku jamono ba muy nurool, oh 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 waaw,
ca la sa deret di tuuroo. Ousseynou xaaral ma dem andi suuf saa
maa ko dencoon. Nge ba mu demee indi suuf sa, ba mu demee indi suuf sa, suuf sa dafa weexoon ba mel ni perkaal, waaye keroog suuf sa
dafa xonq cur ba mel ni deret. Mu ne ko lu ma la waxoon,
boo demee, boo demee, boo demee dañu lay rey.
Ousseynou ngay dalal xelu jigéenam ba naan ko li nga wax yëpp dëgg laay,
su ma demulee, su ma demulee bu yomal xiyaame waa kaw fa bu ñu la yokk man daanu ma yey.
Jigéenam ba mu ngay wuti wàllu, jigéenam baa ngay wuti wàllu,
mu ngay dem ca Abdallahi
Bun Subeyru may kilifa ak Makka, naan bu ma demee ci Abdallah bun Subeyru, bu ñëwee ñaan Waseynu, Waseynu mën naa bàyyi bañ a dem, ndax ñamuy fekki ay noonam lañu, ay noonam lañu, ay noonam lay fekki, ñooñu dañu koy rey, dañu koy rey, dañu koy rey. Jigéenam baa ngay jooy di way wayam ya na sawqi fil waadi takama wa dami jara yaqi min alwajhi ma. Jigéenam baa ngay jooy di way wayam ya, mu nga naan alay na sawqi fi faadi takama wa dam yi jara yaxki min alwaji indama. Wala ma taya lil masiri rukabuhu faqultu lani abdan lidam bidima وإلى دلي يا عين كان لك لنا وإن طال بي الأماد بصرت بالعم. Bu mu ñëwee ca Abdalaay bun Subeyru may kilifa ak Makka, Abdalaay bun Subeyru la muy doon doon kilifa, dafa daw ak tànki neena ñëw ci Waseynu, naan ko: yaa Waseynu, yaa Aba Abdallah, yow Waseynu loo nar? Waseynu, xanaa xamoo ni yow la ñuy xoole sa maam yenneen? Waseynu, xanaa xamoo ni yow la ñuy xoole gaañu baax ña? Waseynu, yow la ñuy xoole sa baay Aliyun. Boo demee dañu lay rey, lislaam ñàkk kenam. Waseynu, bul dem, te nga bañ a dem. Waseynu nga naan, Waseynu nga naan, nu ma mën a def dinaa dem, nu ma mën a def dinaa dem, nu ma mën a def dinaa dem. Keroog Waseynu mu nga naan jigéen ña ak gone yu ndaw ya: féete leen boor te tàllal seeni loxo ma ñaanal leen. Xoolal keroog Waseynu ngay ñaan, waaye jigéen ña ak gone yu ndaw ya kenn xamul lu Waseynuy ñaan, ndax seen jooyoo, seen jooyoo yu metti ya, ndax.
Xam nañ ni dootuñu gis Seydina Ousseynou mu ngay dem. Ba mu demee mook njaboot gi ba xaajale àll ba, jinne yaa ko dogale naan ko Ousseynou bul dem, boo demee say noon ngay fekk dañu lay rey. Ousseynou naan leen damay dem, lu ma mën a def dinaa dem. Jinne yaa ko naan Ousseynou kon bàyyil ñu ànd ak yow, ñun jinne yi bu gaañe indee jàmm ñu bokk kook ñoom, bu gaañe indee aw ay ñu rey leen ba ñu jeexee. Ousseynou te doo yëngu. Ousseynou naan leen bëgguma weesu 70 bakken yi ak 7 di waa kër yonent bi, duma ci dolli leneen, duma ci teg leneen, man Ousseynou lii laa doy loo, jéggal naa leen. Jinne ya naan ko Ousseynou budul woon li yonent bi di sa maam ngay suñu kilifa, dinañu weranteeg yow topp la, ndax xam nañ ni ña ngay fekk say noon lañu, boo demee dañu lay rey, dañu lay rey. Ousseynou nga leen xanaa jàngu leen alquran yéen jinne yi. Jinne ya naan ko ban aaya ngay wax? Mu naan leen aynama takunu yudrikukumul mawta walaw kuntum fi buruji mushayyada. Ousseynou xoolal keroog mu nga ànd ak gone yu ndaw yaa jigéen ñaa seen mbooloo mu néew ma weesuunu 77 di fekke ay junni, te junni yooyoog seeni ngànnaay ñu ngay xaar waa kër Seydina Muhammad ngir bu nu ñëwee ñu jàkkaarloog ñoom rey leen. Ousseynou ba mu yeggee fekk ay mag ñu toog ci jotaay, mu ne leen fii moo di fan? Ñu ne ko fii mooy, fii mooy, fii mooy, fii mooy saatul faraat, fii mooy saatul faraat. Ousseynou na leen am na turu ñaareel, wax leen ma turu ñaareelu dëkk bi moo di bat. Ñu ne ko Ousseynou bëgguñu laa dogek naw, dellul ginnaaw, xanaa xamoo ni loo gën a dem ci say noon ngay dem, waaye dootoo fekki sa soppe ci sa kanam, say noon rek a ne ci sa kanam. Ousseynou naan leen bala maa dellu ginnaaw, mbaa may des fii, mbaa may dem ca kanam, wax leen ma fii ma nekk moo di fan. Ñu naan ko fii mooy Karbala. Karbin njàqare wa balaa ak tiis moo di barab bi. Ousseynou gesu njaboot ga,
Gesu na njaboot ga daal di jooy, jooyul ngir ragal dee, jooyul ngir tiit dee, jooyul ngir xalaat dee.
déedéet,
Dafa jooy, dafa jooy, dafa jooy ngir xalaat jigéen ñi ak gone yu ndaw yi mu àndal, mënuñu dara, ñooña la xalaat te
amuñu kàttan, looloo tax mu jooy. Ni leen ku ci amoon aajoy dellu, may naa ko ndigal na dellu, waaye man Ousseynou duma dem, jaay naa sama bakken yéefar yeeg noon yi. Gone yu ndaw ya, jigéen ña, waa kër Seydina Muhammad ñoo doon nu njàmbaaru alime alime albeyti Muxtaar, ñoo bari ngor, duñu daw lañuy jeex. Keroog lañu jàkkaarloo Ousseynou ne ko jox nañ la sunuy loxo, jël nañu sunu ruu yi, Teg ko ci sa ron ruu yi, jaayante nañu ak yow ni gaaña jaayante woon ak sa maam Seydina Muhammad ci bay'atu Ridwaan. Du ñu dellu ginnaaw, du ñu dellu ginnaaw, du ñu dellu ginnaaw, du ñu dellu ginnaaw, du ñu dellu ginnaaw. Ousseynou keroog la samp xayma ya, ne leen samp leen, bàmmeel yaa ngi nii, bàmmeel yaa ngi nii, bàmmeel yaa ngi nii, bàmmeel yaa ngi. Keroog Ousseynou yéefar yaa ngi ko bàyyee, noon yaa ngi ko bàyyi, mu samp xaymaam yaa, ñu naan nañ ko may ay fan, bu ñu ko songogum xeex, nañu ko bàyyi, nañu ko bàyyi, lekkam ay fan dafay wàññeeku, ndox mi muy naan wàññeeku, bu ko defee dex gii rek a fi nekk, ñu koy wax Maawul Furaat, Maawul Furaat, ñu baare kook ay nit jox leen i ngànnaay, waa kër yonent bi bu kenn naan, su boobaa bu ñu leen songee jeexal leen, waaye bu dul loola ku leen songu doo leen mënal dara, danoo doon njàmbaar. Ah, ñetteelu fanu tam xarit, ñetteelu fanu tam xarit la Ousseynou tàmbalee xeex ak ñoom ñooña. Doomam ju ndaw jaamu di pewoon Limaamu Aliyun baayam ba, moom la jël teg ko ca kaw fas wa. Gone ga amul lu dul 12 at ci duniya, 12 at la xale bi am, Sidna Aliyun. Mu jox ko jaasi, aj ko ca kaw fas wa, kooka jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom ba tëral ca ñoom 100, 100, 100, 120. Gaaña dal di koy jekku fas yéene koo rey. Gone ga bañ ko jekkoo, mu ngay daanu, mu ngay tàllal baayam Ousseynou naan ko: baay, su ma naanoon benn guuxu ndox, su ma naanoon benn guuxu ndox, dinaa leen jeexal ñoom yéefar yi yëpp, naa leen jeexal ba ñu jeex. Bu ma naanoon benn guuxu ndox, dinaa leen jeexal ba ñu jeex. Baay ba naan ko: muñal, wallaay boo dee sa maam Seydina Muhammad lay teeru, dina la nandal ci géeju Kawsara. Muñal, ndox moo naan amu fi. Gone ga génnu duniya, rey nañu waa kër Yonent. Ndeysaan. Kenn bàyyi ko ca noon ya ñu ko naan Alxajar. Ne néegu maa xeex ak waa kër Yonent, bàyyi ko ca noon ya, ñëw ànd ak Ousseynou di xeex ak noon ya, moom it bare ca ñoom 120 ñu daaneel ko. Ba mu yàgg, Alxurru baayam ne sama dooma ngee di daanu, di dee ci toolu lislaam, di xeexal waa kër Yonent. Bàyyi naa noon yi ma àndaloon, maa ngay dem ànd ak Ousseynou jàkkaarloog noon ya.
Xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom. Xoolal keroog alxaru ba mu xeexeek noon ya, rey na ca ñoom 500, rey na ci ñoom 500. Gaaña naan ji jàmbaar ci suñu biir kan la? Omar doomi Saad moo ko xàmmee ne kii ci ñun la bokkoon, dafa beddeeku dem ànd ak waa kër Seydina Muhammad. Ku ko jub ak jaasi dina la rey, moo xam fit nga yor dina la rey. Dañuy xeex ak moom di ko fit, di ko sànni bali fit ya di arrière, di ko sànni bali fit ya di arrière, ba mu yàgg mu daanu, ñu jam fas wa, fas wa daanu ci kawam, loola ko génne duniya. Ñu dagg bopp ba, jam ko cib xeej, di ko wëndeel, di ñaawal. Waseyno, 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 Waseyno keroog daal di jooy, Waseyno daal di jooy. Xoolal keroog Seydina Abbas, rakki Seydina Waseynu, Abbas moom rek a dem jàkkaarloog noon ya di xeex ak ñoom ba tëral benn junni ba doon ca dex ga. Noon ya daal di ne nañu bàyyi Abbas mu naan, buñ ko bàyyil mu naan dinañu jeexal ñun 6000 yi baare ndox mi te du ko teree naan. Daa doon njàmbaar yonent bay maamam Seydina Abbas. Keroog la naan ba doyal, dal di sëggal fasam wa mu naan, mu tànk mbuusam ma di yóbbul waa kër yonent, jigéen ñak gone yu ndaw ya. Keroog ñu nga génn di tàccu, ñu nga génn di tàccu, di sar xolle naan tey la ñuy naan. Abbas a ngi indi ndox, bu ñëwee tey la ñuy naan, ndax ay fani fana ngi lekkatuñu naanuñu. Abbas a ngi indi ndox, léegi mbir mi jeex, ndeke noon ya mënuñu ko muñ. Keroog la ñu jël seen bal ya sànni ko ca mbuus ma, ndox ma daldi tuuru. Waa kër yonent bi seen yaakaar ja tas na. Jigéen ñaak gone ya wicca xat seen bopp ya, wanewaat ginnaaw, dugg ca biir xayma ya toog. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña, gesu xool gaañi. Abbas xool jigéen ña gone ya, gesu xool gaañi. Ba mu yàgg mënatu koo muñ, mu delluwaat ca ñoom di xeex ak ñoom mi ba ñu dagg loxo ndijoor ba, mu këf jaasi jaak loxo càmmoñ ba, di xeex ak ñoom ñu daggaat loxo càmmoñ ba. Abbas deret jaa ngay tuuru ca mbagg ya, mu nga daanu di jooy di yuuxu Waseynu nan ko yaa aqi sama mag, kaay wallu ma. Waseynu ngay ñëw, ñenn ña dogale Waseynu xeex ak moom, ña ca des jekkali Abbas mu dim néew. Keroog la Waseynu xeex ak gaaña ba daaneel ne woon ca kanamam, daaneel ña woon ca kanamam.
Dem jëli Abbaase teg ko ca kaw fasam waa indi ko jigéen ñak gone ya yuuxoo jooyoo. Xoolal keroog soxnaam sanko naan Ousseynou, sunu doom ju ndaw ji liir la, man mii di ndeyam amatuma meew mu ma ko nampale, ndax ay fani fana ngi lekkatuñu naanatuñu. Kon nag gàddu ko dem ca noon ya, du ñàkk ci ñoom ku ci am xolu yërmande yërmande, may ko ndox mu naan, may ko ndox mu naani, may ko ndox mu naan, may ko ndox mu naan. Ousseynou nga gàddu doom ja ñëw ba ca noon ya taxaw di leen ñaan, tàllal leen loxo ba nan leen rey ngeen ku ma àndaloon ba desul lu may man mi, sama doom ji liir la, ndeyam amatul soow, mayel leen ma ko ndox mu naan, may leen ma ko ndox mu naan, may leen ma ko ndox mu naan, balaa deewaale aw mar, balaa deewaale aw mar, balaa deewaale aw mar. Ousseynou nga taxaw ne temm di yaakaar ni dina am ku ko may ndox mu naan. Ah, gaaña soxandoo seen bali fitiya bañ ko bàyyee, mu nga jam ca xolu doom ja, basar ca ginnaaw, basar ca ginnaaw, basar ca ginnaaw. Ousseynou daldi jooy, deret jaa ngay gas-gasi ca loxo ya, mu naan yéen yéena def lu ñaaw, yéena def lu ñaaw, yéena def lu ñaaw, yéena def lu ñaaw, yéen ñi, yéen ñi, yéena def lu ñaaw. Waaye bu yemal qiyaame Yàlla dina ma àtteeg yéen ci kanamu maamam Mustafa. Eh, ah, eh. Ousseynou indi liir ba, jigéen ña daal di jooy, soxnaam sa daal di jooyoo mu dib néew. Ousseynou jàmbaar jàngay waaj, jàmbaar jàngay waaj, jàmbaar jàngay waaj. Ousseynou ngay laxasaayu yëg ca kaw fasam wa dif saf maamam yónneen, di nuroog maamam Seydina Muhammad, di nuroog baayam ba Seydina Alioune bind. Boo xoolee xar kanam Ousseynou ba ci luppi, bindu maamam Seydina Muhammad la ko Yàlla bindoon. Waaye boo xoolee yaram yi ba ca ndigg laa, bindu baayam Seydina Aliyu Badara, jàmbaari jàmbaar yee, loola la ko Yàlla bindee woon moom Seydina Ousseynou. Keroog la yéeg ca kaw fasam waa, dal di kàbbar wuti noon ya, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba tëral ci ñoom 1000. Ousseynou sonnul, tàyyiwul, mitut luwul, waaye fasam waa di Maymuna moom la yërëm. Ousseynou naanul, Maymuna naanul xanaa ci diji kaw sara, ci diji kaw sara, ci diji kaw sara, ci diji kaw sara la ñuy naane, la ñuy naane, la ñuy naane xanaa. Ousseynou toog na xol ba jeex, mu ne yaa Rabbana, yaa Rabbana, Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, yow mi dogal dem jot na. Keroog la Seydina Ousseynou dëgmal noon ya, waaye yërëm na fas wi, ndax suba ba jant bi so lu mu rey benn fas wa rey lu ni toll, ndax fas wa day naaw ci biir noon ya di leen dëggaate. Lu mu rey rek fas wa rey genn wàll ga. Mu sërëm, mu yërëm fasam wa xam ne sonn na, muy tax dem wéeru ca garab moom Ousseynou. Ba mu wéeroo ca garab ga, fas wa yamul ca taxaw, waaye day wër Ousseynou, di wër Ousseynou, di wër Ousseynou fa mu toog ngir bañ lu ko laal. Ndeke booba noon ya yabal nañu jenn jëmm ca ñoom, mu jël xeejam ba natt dënnu Seydina Ousseynou fa mu tëdd, mu sànni ko xeejam ba, xeej ba jam ca dënn ba, basar ca ginnaaw. Ousseynou la muy nekk nekk ci metit, góor-góorlu na ba jóg toog, rocci xeej ba sànni ko nële, waaye amatul kàttan, mu daanoo at njaaxaanaay. Ndeysaan, ñu jekk waa kër Seydina. Yéene kat baa nga yéene naan képp ku rey Ousseynou nga teqale boppam ak baatam, dinañ la fal 12 at yoo xam ni loo dogal loola yam. Képp ku ñemee fekk Ousseynou fiñ ko jekkoo nii mu tëdd nga dagg baatam, dinañu la fal 12 at, loo wax loola yam, loo wax loola yam. Amada mi saat ñëw toog ca dënn ba, Ousseynou xippi xool ko, xool ko, xool ko. Ousseynou xool ko bëtam yu taaru yaa, mu jóg daw, mu jóg daw, gaaña di ko ree naan ko yaa ragal, yaa ragal, yaa ragal, looy daw? Mu ne leen Ousseynou mii, Ousseynou mii daf maa xool bët boo xam ni, daf maa xool bët boo xam ni moom la baayam daan xool jàmbaar ya ñuy daw, moom la ma xool, moo tax ma daw, mënatuma ko muñ, looloo tax ma jóg daw. Chamar, Chamar, Chamar moo ñëw ne man maa yeyoo rey Ousseynou. Ba mu ñëwee toog ca dënn ba, Ousseynou xippi xool ko ne ko wàcc ma. Mu ne ko duma la wàcc. Ousseynou ne ko wàcc ma, mu ne ko duma la wàcc. Ousseynou ne ko rusal Yàlla mi la sàkk, sàkk ma, nga wàcc ma, dama ne ci mitit. Mu ne ko duma la wàcc. Mu ne ko rusal sama maam Seydina Muhammad, wàcc ma. Mu naan ko duma la wàcc. Mu naan ko rusal man mi nga war ci sama kaw ak sama deret ji di gas-gasi, nga wàcc. Mu ne ko duma la wàcc. Ousseynou naan ko kon xam naa ni damay dee, xam naa ni damay dee, waaye may ma ndox ma naan bañ a deewaale aw mar. Chamar daal di ko xaqataay, daal di koy ree ne ko fii ci àdduna dootoo fi naan, xanaa yomal qiyaam, waaye sa naanu kaay dakk na. Ousseynou ne ko muril sa kanam ba ma xàmmee la. Chamar daal di dindi kaala ga, ndax dafa kaala woon bali arab di wax lisaam. Mu dindi kaala ga. Ousseynou la muy nene ci miti dafa ree, la muy nene ci miti dafa ree, la muy nene ci miti dafa ree.
Ne ko xamoon naa ni yaa may rey. Sama maam yenn ne woon na ka lay rey yow sama sët bi kanamu xaj, kanam mbaam àll moom lay yor.
Wallaay ngeen baal ma, waaye nii la ko Ousseynou waxee. Sama maam yenn ne woon na ki lay rey yow sama sët bi kanamu xaj, kanamu mbaam àll lay yor.
Samar daal di gis boppam ne ko man ngay xas. Ousseynou naan ko xasuma la, dama laa wax, dama laa wax, dama laa wax li sama maam yoon
nan waxoon, loolu laa la wax. Sama daldi rocci jaasi jaa dawal ci baatu Seydina Ousseynou, baat ba daggul.
Mu dawalaat, baat ba daggul, baat ba daggul, baat ba daggul,
baat ba daggul. Ousseynou daal di ree ne ko man ndegam sama xar kanam gi mi ngi jàkkaarloog asamaan, doo ma mën a rey, doo ma mën a rey. Soo ma bëggee rey da nga may defeenal, da nga may dëpp. Ee xoolal keroog noonu Yàlla ba xoolatul leeru Seydina Muhammad gi ci kanamu Ousseynou, xoolatul taar bi ci kanamu Seydina Ousseynou, xoolatul bëti yërmande yi Seydina Ousseynou. Samar da ko wëlbati ak leer gaa.